Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Grand Yoff seet si le grand champion Fourrière. Gannaaw ba mu mujjee arène nationale keroog le 18 février, tombé dimanche, mu nekkoon journée petite production, mu doon fa bëree ak Caatu Jolof borom jàmm gën. Yaakaar naa ne moo fa jël ndam la, moom ñu koy félicité bu baax di encouragé Caatu Jolof. Siteu bu Ngor doon fa bëre ak Naaru Sokaas, mu nekk combat boo xam ne moo nekkoon grand combat bi, ñuy félicité Siteu bu Ngor di encouragé ki nga xam ne moom mooy Naaru Sokaas. Ñu fekk ko tey fii ci Grand Yoff ngir waxtaan ak moom ci combat boobu noonu ak combat bi nga xam ne jëm na ko, ndax tey taxaw combat am taxaw na digganteem ak Bécaye bi nga xam ne moo daanoon Boy Jules bi ko daan. Loolu dinañ ci ñëw incha allah. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet.
Onze billah bismillah inna wali yàlla. Sant yàlla bu baax a baax, julli si yonenteem, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant suñu sëriñ, suñu turandoo, suñu lépp, sëñ Fallou Mbacke, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, daanaka moom lépp lépp moom la daal. Waaw, di ak waa Grand Yoff yi nga xam ne dañoo sonn si man. Waaw, gis nga lii moo lay won ne Fourrière sans frontière la. Fourrière amul frontière. Fourrière fu ko neex mun na fa ñëw toog defee fa émission. Waaw, parce que man maa ngi fépp si biir Grand Yoff, amuma fenn sens interdit. Di masawu tamit waa Ngor yi ak waa Grand Yoff yi. Daanaka fii ma toog nii sax, xam nga, lépp fii la xewee quoi. Parce que affaire bi, booy bi bu munul woon dawal carrément, sam booy mun nañ ci gaañu. Mais booy bi mun dawalam ak ndimbalu yàlla moo ci génnee quoi, bañ am ci ay quelques blessés. Maanaam ñaari blessé lañ ci am quoi. Beneen booy bu doon dawal sax moo ngi nii. Waaw, dañ leen di masaw bu baax a baax a baax a baax. Affaire bi métti na, xam nga, parce que jaam ak pexem yàlla ak dogalam quoi. Ñun xam nga dañ bu ñu sañoon dem ñëw, xam nga, ñëpp ñëw ci jàmm. Mais bu ñu amee safaan rek, même bu ñu amee victoire sax, daf ñuy métti, daf ñuy tuute ba duñu mën a savourer suñu victoire normal. Waaw, di bëggee tamit waa Grand Yoff bu baax a baax, di masaw coono sama dëkkandoo yi. Sonal naa leen trop, di leen masaw coono bu baax a baax a baax, paa yeeg mère yeeg xale yeeg ñëpp. Bilaay, su ma amee combat lu nekk lañuy daj ci man. Waaw, tey tamit sama combat taxaw na, di leen naan Grand Yoff nañu man maa ngi nii rek, seen doom laa. Comprendre nga, na ngeen ma jàppale si jàppale nu mu waree. Parce que man aw ma lu dul Grand Yoff. Man feneen fu ma dem gaan bienvenue laa fa doon. Comprendre ma, du ma comprendre sax lu xew. Parce que man Grand Yoff laa am. Man moom laay tiitaroo. Mooy lu mu lay expliquer, mooy booy yenn booy yu doon ñëw fi di daw peloton, ñoo ma dugalaat ci gem bi. Te incha allah bu ci kanamee, lu ci kanam mooy dàq daal.
Am na solo. Nga jógee ci combat jëmaat ci combat. Combat bi nga jógee jarul sax ma ci wax ak yow, ndax dem nga ci interview. Ci combat bi nga jëm laay wax ak yow. Nga jógee ci combat bu rëy dalaat ci combat. Diir bu yàggul, lan moo la may loolu?
Waaw, loolu comme lu booy di wax rek, maa ko fa am. Parce que loo ma ko yàgg dund ak ñoom quoi, loo xam ne dama ko xaar. Te tamit booy xam nga teel nañ dégg daaj bu may wax ak ñoom quoi. Fourrière jëlal combat, ma leen man du ma jëlee circonstances yi, du ma ko jëlee làmb. Circonstances yi du ma ko jëlee làmb. Ñoom waxuma leen nu mu demee de. Ñoom ñoo dem ñu toog def seen natt, def lépp, comprendre, waajal combat bi. Ñu xam ne combat bi may amaat du doon combat bu yomb, te combat boo xam ne waa Grand Yoff dañ ko war a sentir. Waaw, parce que ñun bu ñuy bëree, ñun du dëj du am, day mel ni dëj amul. Parce que bu ñuy bëree tabaski lay doon. Ñiy rey xar dañuy rey xar, ñuy togg mbaxal dañuy togg mbaxal, mbaxalu yàpp def ko mu neex. Parce que ñun xam nga ay doomu Grand Yoff lañ. Te xam nga gars yi ku si nekk da ngay togg. Def mu ngi nii Daaru Foyer, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku si nekk da ngay def sa togg sa mën a bopp. Loolu moo lay wan ne tey jii waa Grand Yoff bàyyi nañu xel bu baax a baax, ba si waa Harlem bii may wax ak yow. Baas yi mu ngi nii, dañoo defar baas. Ñoom ñëpp wan ne ma ñoom carrément ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi. Moo tax man nii rek laa waroon mën a bëree, ñëw taxaw dëggal sama bopp, taxaw xaar. Lépp lu ma yàlla may, xam naa ne tôt ou tard dama koy jëli. Waaw, parce que loolu engagement la, te tamit liggéey nañ ci avant lii daal.
Ok, ki nga doon bëreel muy Caatu Jolof, victoire bi nga am ci moom, am na lu mu la yokk ci carrière bi? Waaw, ndax am na lu mu la yokk ci carrière bi?
Waaw, Caatu Jolof dama koy encouragé waat bu baax rek. Moom champion la quoi, man ak moom ay mbokk lañ. Waaw, ay mbokk yu jege woo lañ, mooy maanaam suñu diggante ak ay supporters ak sama jegewaale. Dama koy ñaanal, xam nga, bu amaatee combat bu bokkul ak waa Grand Yoff, yàlla na ko yàlla may ndam quoi. Mais combat bi man mun naa ne mënu ma yóbbu fenn, mais retour bi la, affaire bi retour bi la, du question la combat bi de. Retour bi la quoi. Waaw, parce que Grand Yoff dañ ko soxla. Ñoom xam nañ fu ma jëm bu baax a baax, ñoom xam nañ loolu.
Kon da nga doon confirmer sa yoon.
Voilà, dama ñëwaat, retour laa ñëwoon pour marquer. Waaw, te yàlla def na si ndox bu sedd quoi. Mais man dama ñëw pour wan ne Grand Yoff, Sénégal laay wan ne sax man maay Messi bi. Messi bu gars yi wax, man maay Messi bi. Loolu laa ñëwaat pour wan waa Sénégal.
Ok, bëri nga ak champion yu bëree bëri ci biir làmb. Bi nga dooree ci làmb yàgg na, ba léegi yaa ngi ci làmb, bari na ay xale yoo xam ne yaa leen jiitu ci làmb.
Jamono yi ñu ngi leen di séntu fu kawe kawe kawe. Lu waral ba léegi yoon bi nga ne nga nekk fii, yoon bi la lu waral mu yeex?
Waaw, man boo xoolee yàgguma dugg ci làmb de. Sama combat yi ñoo tegaloo rek. Sama combat yi ñoo tegaloo, mais man yàgguma bëree. Moo tax booy bëri dama leen ne dinaa leen nax ci genre business yooyu. Man dama doon bëree benn année mu ciy bëree ay cinq fois. Waaw, boo xoolee 2015, avril 2015 laa dugg ci làmb.
2015, ok.
Avril, le 24 avril 2015 laa bëree sama premier combat, bëree sama deuxième combat le 7 juin. Beneen combat ma bëree ko le 23 juillet. Comprendre, décembre, 25 décembre ma amaat làmb. Noonu laa koy jàppe, ay cinq combats laa doon bëree par année. Kon man yàgguma fi. Comme gars yi ñoom ñooy gis loolu rek, buñ gis ngay bëree ak affaire yooyu, booy samay morom lañ, samay morom ñooy bëre, ñoom bu yewoo ñu xam loolu. Te ku ma si jaaxaar loolu dina xam ne carrément kii di bëre ak yow sa moromam la.
Mais xam nga am na booy ci dugg ay 2018, 2017, classe ñang baalo gi, classe ñaa bu ndaw gi ak ñoom Talfa ak ñu mel noonu, te ñu leen di séntu fa kawe.
Loolu da nga leen koy nangul de. Lu ko Yàlla may nga ne da nga ko koy xañ. Non, non. Boobaa yow la Yàlla di teg toor bi. Fii ñun ay Baay Faal lañ, lépp lu waay am, barki Serigne Touba yeneen nañ la ko. Ñun instant yi kenn mënuñoo jàngal dara, ñun xam nañ lépp. Lépp te lépp tamit fii la ñu fekk quoi. Waaw, xam nañ lépp, jàng nañ si lu weesu tamit.
Ok. Yaa ngi écrit Grand Yoff mbooloo, ñëw nga léegi.
Waa man produit Grand Yoff laa. Man musuma jóge Grand Yoff. Boo gisee ñi la wër nii yëpp ay doomu Grand Yoff lañ. Comprendre nga, man produit Grand Yoff laa. Comme gars yi di wax di yàq di yàq. Man ji ñii xam nañ ma bu baax a baax. Man produit Grand Yoff laa. Man Père Diaw laa jàngee bëree. Comprendre nga, ma ñëw màggee bëree arène kii nii Grand Yoff mbooloo.
Ok.
Comprendre nga, gis ay affaire yoo xam ne nii, waaw, man c'est pas la peine. Man tey jii man ñii ñoo ma ko affaire, man ñii nii laa am. Comprendre nga, ñii ba ma jugee foofu ñoom comprendre nañ ma lan moo tax ma jugee foofu noonu, te soutenir nañ ma, ànd nañoo man soutenir ma si loolu. Du lu ñuy teg di wax si télé wala dara, mais dañoo ànd ak man soutenir ma si loolu. Comprendre nga, kon man ñoom laa am. Waaw, keneen ku jàpp leneen tamit kooku yow la quoi, mais man ñii moom buñ
Mais lu waraloon nga jóge fa, ci lan la woon? Ci mbëri, sa digganteeg mbëri la woon wala?
non, loolu mënuñu toog di ko wax si télé. Loolu dañ si def code rek.
Ah mais il faut nga wax gars yi comprendre ah.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mais dañ si def code rek. Man moom aw ma xaar ma Yàlla ak benn mbër fii nii. Parce que man mun naa ne man mbëri ndaw yi di soogaa débuté, man dama leen yéenee. Te ba may waxtaan ak ñoom si lu bari, man dama leen yéene, dama bëgg ñu am. Parce que Grand Yoff laa bëgg mu doon mu am ay champion, ay champion laa bëgg mu am. Waxuma la mu am benn champion de, ay champion. Te loolu lu mun a nekk la, parce que Grand Yoff fii de produit moo fi nekk. Boo xoolee man sama lépp Grand Yoff laa ko defee, te tamit su ma bëree gars yëpp ne macha Allah. Waaw, kon Grand Yoff am na lu ne. Waaw, nice.
Ok. Keroog gis nañ sa combat bi donte ko ñaan ñoom Ndandi Fall ñëw nañ, mais gisuñu Zarko. Lan mooy problème bi?
Waa Zarko xëy na daa amoon empêchement rek, mais moom combat bi jàpp na si quoi. Combat bi jàpp na si, moom xam na bu baax fu ma teg.
Mais woo na la ci combat bi.
Waaw, woo na ma ba ma nekkee stade sax, woo na ma.
Ok.
Moom xam na bu baax fu ma teg, xam na kan mooy zëngal bi bu baax a baax, moom xam na loolu. Waaw, dañ koy ñaanal combat bi mu jëm nii mu am ci ndam. Te incha Allah dinaa ko woon kele bu muy daanee Bébé Diène.
Bébé Diène, yow daanoo Bébé Diène, mu bëgg a daan Bébé Diène.
Bébé Diène leer na leeru Yàlla ne maa ngi moom bu ñu bëree waatee ma gem ko.
Bi daanoo Bébé Diène nga bëgg koo jox kele bi.
Waaw, lu bëreem moom bëreem classique, dafa classique.
Bëreem dafa classique.
Bëreem daa classique. Te nee nañ moom mooy Messi, te man mun naa la citer ay clem.
Lan mooy keleem?
Du mu la ko wax. Bu ñu wéetee mu wax la ko.
Ah mais si non, il faut nga seetal ma ay keleem.
Waaw, dinañ ci def code rek, nice, waaw.
Mais mënuñoo ñëw nag lu ñu wax rek nga ne dañ cee bëgg a def ko.
Waaw, am na yenn yoo xam ne da nga koy décoder rek, nice, yaa ma gën a xam.
Mais bu jógee ci yow defaat na performance ah.
Waaw, ba mu jugee ci man mooy maanaam booy yi ñoom 2 ans lañ gujum quoi, toog ko dund ko jeel, ñu jooy ko fu nekk, ger ko fu nekk, di fu nekk ñu koy woote wallu. Te man 4 ans laa ko dund. 4 ans laa ko dund mu métti. Ma toog muñ. Xam la laa doon apprentissage laa doon def foofu noonu, parce que dañuy jàng si lu weesu. Booy daw ñu daraay jàmbaar. Dañuy
Mais loolu ban année la woon? Laataa ngay bëre la woon yaakaar naa. Wala bi nga duggee ci làmb ji la woon?
waaw. Non, mooy kii 2000 kii 2020 2020 20.
2020.
Waaw, 2020 bi la woon.
Ok.
Ndax man ak Bébé Diène dañoo bëre rek, corona bi dugg si quoi.
Waaw.
Waaw, dama ko dund nag. Dama ko dund mu métti, ma toog muñ ko. Xam ne yàgg-yàgg maa fa am quoi, te tamit loolu tamit affaire góor Yàlla la quoi, lu métti góor Yàlla lay dal, nice.
Nga dundoon ko ci kaso bi wala?
Non, lu ma dund moo raw kaso. Bu waa Grand Yoff ñu ngi nii, pour ñu gisoon ma sax problème la. Nekk sama ruqu di entraîner, comprendre nga. Boole lu ma neex ak lu ma naqari, dégg lu nekk nag di muñ. Barke Serigne Touba, parce que loolu jàpp naa ne maa ko fa am quoi. Te gars yi comprendre nañ message bu baax a baax, moo tax ba ma wootee ñoom ñëpp wuyu si nañ.
Waaw, nice.
Léegi performance am ci làmb jamono ji, ndax nga ko gisee bu mu jógee Espagne teg la fi plus de cinq combats, daan combat yëpp muy ay xale, naka nga gisee jamonoom ji ci làmb moom Zarko?
Man ku dul doomu Grand Yoff, man lijjantiwu ma la de, lijjantiwu ma say performance, lijjantiwu ma dara. Man ka xam ka laa gëm performance am instant nii, Zarko, parce que dafa ñëw wan booy ne booy duñ tus, comprendre nga? Ak Papa Bari Bari bi nga xam ne am na combat le kii le 5 mai. Waaw, man damay bëree le 4 man it, ak ku si mel ni tamit ñami ñami, man ñooñu samay lépp lañ. Parce que Sëñ Tuubaa, ñoom xam nañ ma bu baax a baax, lu ma xewle dañ ciy taxaw bu baax a baax, parce que xam nañ lu nekk ci xol yi. Waaw, loolu la quoi. Ñu amul combat tamit, maa ngi leen di ñaanal ñu am combat ñoom ñëpp. Képp ku nekk Grand Yoff, ma yé jàmm laa la yéene. Waaw, leneen loo ma yéene tamit, bu boobaa si yow lay dal rek, mais man moom jàmm laa yéene ñëpp.
Lan ngay roy ci moom, ci Zarko, ci wàllu bëre?
Man ñooñu damaa tarbiyu si ñoom de, dama nekk booy bu ndaw tarbiyu si ñoom, di ànd ak ñoom, parce que Zarko ba muy bëree kii ni ba kii Siteu.
Siteu, ok.
Waaw, jour boobu noonu, boobu fekk na man maa ngi soog a ñëw ci écurie bi, mais gars yi man lañ doon gën a booleeg Zarko, man may contact ak moom. Kon loolu cër la. Boo xam ne man sàkku ma, man damaa toog di tërën rek, gars yi ñoo may jël ne ma kaay kaay, dugal nii, defal nii. Comprendre? Damay dem esat. Comprendre? Seetaan leen ñoom ñu bëree. Ku si nekk boo bëree kele bu nga daanee, su ma xëyee ci loolu rek laay focus, si kele boobu rek laay nekk di entraîner. Kon maanaam booy nii di wax nii ñëpp, kenn mënu la ci wax Fourrière nu muy bëree. Comprendre nga? Parce que man dama sama bëree dafa xaay, dama tarbiyu bëree. Naa waaw.
Ñeneen dafa bëgg xaalis tax na muy jël booy ndaw yi mu warul jël, ba yéen combat am Bébé Diène sax d'accord luñ ci naan di faal jëli naa ko, mu ni d'accorduñ ci combat bi ndax nekkul combat bu jaar. Loolu la nga ci wax?
Waaw, xam nga loolu. Xam nga nit mu ak soo am quoi, te moom am na leen loo xam ne man en personne man woo na ma expliquer ma. Comprendre? Kon man dama koy nangul soo am quoi. Mais en tant que man mi, man moom intérêt Grand Yoff moo ma tax a jóg quoi. Man moom lu ma dugg, lu waa Grand Yoff ne ma bàyyil, comme tey jii combat bi ma taxawal nii sax, comprendre, waa Grand Yoff xam nañ lan moo tax ma taxawal, parce que ku ma daan kooku la daan. Kon man su ma bëree ak moom, waaye yoon la, yoonu làmb la. Kon ko yaa ngi gis. Kon mais tey jii waa Grand Yoff bu ñu taxawoon ñu ne ma combat bi baaxul, suba suba dama koy delloo. Comprendre nga? Te gars yi amoon na ñu ma ñëwoon seet si, ma ne leen man sama combat ay instant yi su ma bëree dafa jot ma bëree ay millions. Comprendre nga? Te instant yi gars yi dégg nañ message bu baax a baax. Waaw, dañ si sant Yàlla bu baax a baax.
Combat bi laal nga ci million, Mor Diouf fay na la million.
Waaw, mooy loolu, ñun jaawewuñ ko ay millions sax, parce que ñun booy ñuy am war nañu am lu ko raw. Barki Serigne Touba. Mais lu lépp lu ñu fay, lépp lu ñu fay, ñun dañ ko mérité woo si làmb, parce que ñun bu ñuy génn mbooloo mooy topp si ñun. Bu ñuy dem di bëre ji, maire yeeg paa yi, ñu ku ci nekk da ngay téye sa kurus di ñaan. Waaw, kon ñun loo ñu fay si làmb rek jar na ko daal.
Grand combat la wala?
Waaw, grand combat la.
Le 4 mai.
Le 4 mai.
Incha Allah.
Incha Allah, di wax Mor Diouf rek, moom du rëccu lu mu tëggee zëngal Grand Yoff bi. Zëngal Grand Yoff bi du mës a rëccu nu mu ko tëggee, parce que man Grand Yoff moo topp sama ginnaaw. Nante yi ñëpp, anciens yeeg nouveauté yeeg ñëpp, barki Yàlla, mbayaar yeeg yëpp, joueurs yi, sûrement joueurs yi dañ ma bëgg te Yàlla tax. Presque ñu may topp laa lay wax, xaaj bi yëpp ay joueurs lañ. Dip ay famem ñoo ñëw keroog dooleel ma. Barki Serigne Touba. Moo tax ma ne la instant yi nii ak rythme bu ma nekkee nii, pour ma doon millionnaire du métti. Rythme bu ma jël nii. Non, damay fayee ko force. Man loolu laa gëm quoi, ba keroog Yàlla di def leneen daal.
Ok, Bécaye ngay bëreel, xam nga ko?
Waaw, booy boobu wax naa ko moom bërëm xaayul.
Booy boobu, booy nga ko tuddee?
Waaw, non, moom nee na booy la. Xam nga booy dañoo bëgg ay booy, nee na booy la, ma ne ko waa booy boobu.
Waaw.
Waaw, man maay paa bi, mais buñ jàppantee dina xam ne ba xam man booy laa wala man paa laa. Man gisoo ñu ànd ak man. Ay jeunes kese ñoo ànd ak man. Waaw, booy duñ topp paa de. Ay jeunes rek ñoo ànd ak man, te kii booy ku ci nekk laa la man dama ko dund ak yow. Ba tey jii nga taxaw nii mun a man may wax nga may déglu.
Dafa daan Dafa daan ki la daan muy Boy Jules, loolu lan nga ciy jànge?
ki la keneen la da ngay dem. Boy Jules man daan naa ñaar ñu ko daan.
Ok.
Waaw, loolu làmb la rek, loolu du dara si làmb. Te moom mu ngi nii moom moo daan Boy Jules laa la wax, te man ak moom bokkuñu sax, bokkuñu kase, bokkuñu dara. Waaw, da bokkul yoon quoi, man ak ñooñu. Waaw, maanaam kii rek moo ñu boole, nattu rek moo ñu boole, mais lu ci kanam mooy daax.
Yaa ko dàq bëre ah? Bëre yaa ko dàq.
Non, waaw, loolu kay c'est à vous de juger. Mais dafa am kenn koo xam ne nii dafa jege si man quoi, mu jëmm ji nii dafa jege woon si man. Barki Yàlla, man su may wax si moom sax xam rek mooy loolu quoi, damay jooy.
Barki Yàlla, dafa jege si man. Dafa ma taxaw fu nekk, billaahi wallaahi taalaay.
Bul jooy waay gara.
Ndeysaan, loolu am na solo. Muy photo boobu ngeen di seen ci t-shirtam bi, yaakaar naa.
Def loolu bu yàq émission bi.
Ngeen ndoy noonu ndeysaan.
Bul yàq loolu gaal. Jox ko micro mu téye.
Ak mu génne nekk.
Ok, am na solo. Lan ngay tàggatoo? Duñ la fi tee ah, lan ngay tàggatoo?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, ah, di sant waa Grand Yoff bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay si doomu Grand Yoff, di leen sant bu baax a baax. Waaw, kon ko mënuñu fi nekk sax di kii, damay sant mafia yu jàpp si doomu Grand Yoff bi, bu bëgg Grand Yoff bi yëpp. Man du ma ne zone 7B rek, su ma nee zone 7B bàyyi naa jiboo, bàyyi naa yoon bi, comprendre. Man Grand Yoff rond cet ba cet, waaw, fépp ci Grand Yoff bi. Te waa Parcelle dañ may bëggee bu baax a baax. Wax naa ko sànq sama kii ni sama adversaire, nee naa ko man lu ma am si Parcelle mooy maanaam ñi ngay gis ñu ŋànk làmb biir Parcelle yëpp, man damay déggante ak ñoom bu baax a baax. Am na ak ñoom coordonné, te am na leen loo xam ne wan naa leen ko ba tey ji ñoom, parce que ñoom dañoo bëgg jàmbaar. Waaw, ñoom dañoo bëgg jàmbaar bu baax a baax. Mais damay kontaanee waa Grand Yoff rek, dama leen kontaanee bu baax, man awma lu dul ñoom. Tamit am na leen loo xam ne tamit dañ ko war a lancer quoi. Parce que keroog ba may dugg stade, man mbër laa, comprendre nga, mooy dugg. Mais xam nga policier dañuy jot message ne xam nga booy Grand Yoff day bëree tey. Ma ñëw dugg, gars yi téema ci porte bi. Taxawloo ma ci porte bi. Di wàccee sama nit yëpp, visité leen. Mu mel ni ñun ay bàyyi ma lañ wala dara. Ñun Grand Yoff lañ dëkk, Grand Yoff la ñuy tiitaroo. Keneen ku am leneen teel. Ñun Grand Yoff, drapeau Grand Yoff, flambeau Grand Yoff la ñu yore. Ma ngelawaay policiers yi nañ bàyyi lu ñuy def. Waa du ñu dëkkal ñun fu ñu dëkkul, ñun dëkkul, ñun bonuñu. Ñun bonuñu te mosuñu bon. Fii Grand Yoff fii ay réel ñoo fi nekk. Fii gars yi dañuy dóor waaj. Gis nga tey ji 5 heures moo jot, gars yi dañoo waaj ñëw taxaw di wax ak kii bi, zëngal bi. Comprendre, di déglu bu baax a baax zëngal bi. Waaw, mooy loolu. Ñun fépp fu ñu dem rek drapeau Grand Yoff dañ koy yëkkati daal. Policiers yi ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Te su may dem bay waaj a bëree, da ngay gis policiers yi naax la ñuy def, taxaw si fu may bëree. Comprendre, di xaar benn boy Grand Yoff yëngal la ñu mal mëne la. Te loolu du yoon. Ñun dunduñu loolu ak ñoom. Grand Yoff fii nii bu ñuy dem stade dañuy sangu ba set wicc laa lay wax ni, sol ay t-shirt yu cher yu rafet, dem stade supporter seen mbër.
Kan lépp Grand Yoff la. Comme lu ko frère waxee rek, moom dafa tar bi si ñoom. Ñoom tam vraiment taxawaay bi ñu taxawaay Fourrière, gars yi gis nañu ko. Bon, Fourrière dafa nekk na mbër boo xam ne tamit moom taalibe suñ Fall la quoi. Nekk na ku maanu, ku mun a muñ. Ba pare dafa nekk koo xam ne moom du tàllal loxo. Moom du laaj kenn 100 franc. Bu xiifee ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Te mu dekk si biir koñ bi nii. Yore ay millions. Wallaay du la mos a laaj ne la may ma 100 franc ma ndékki. Mu jox ñëpp cër. Moom xale bu ndaw la, ñu muy àndal ñi ñooy ay morom, xale yi ñooy ay morom. Moo tax dama ko ñaanal combat bi muy dugg, Yàlla ko Yàlla mayaat ndam bu sedd guy. Te moom mérité na ko, yaru na. Waa di woon waa Grand Yoff yëpp, di wax Ibra Seck, di wax Kalidou Ndiaye, di wax gérant barman yëpp, comme ni ko jàppee woon bi ba jàppale ko, ndax seen doom, seen rakk mooy bëre Fourrière waat. Kontaan na si yéen bu baax. Waaw, su ma limee si damay jum.
Waaw, seen doomu grand Fourrière moo xew la 4 na si gars yi ñëw jàpp en masse comme ni nga ko defee woon rek. Ñun amuñu lu dul waa Grand Yoff, bilaa walaay. Fourrière amul lu dul Grand Yoff. Fourrière da jël combat, xaalis su lekk dërëm lépp booy la koy dimbalee, jàpp ay billet car barke Serigne Bamba. Gars yi ñu si war a ñëw jàpp, ndax bu ko defee suñu bopp lañ ko defal. Gis nañ fi ay yenn gars yi jël ay yenn mbëri dëkk feneen leen may xaalis bu bëri. Kii doomu Grand Yoff la, fii la dëkk. Nañ jàpp si combat. Te yoo tamit hôpital tamit gaan bu ñu yowee malade na leen faj. Fi lañ jël ay malade yóbbu leen hôpital, gaan nañ laaj ay xaalis rek, mais balaa ngay laaj nit xaalis da nga koy fajoo pare. Di masalul booy def soog ni Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk hôpital, Yàlla na fa Yàlla génne ak booy ñu jàpp si làmb ñu tamit gaan te defuñu dara tamit, Yàlla ñu ñaan Yàlla ñu bàyyaan tamit.
Te policier tamit nañ bàyyi waa Grand bi ñuy teg soog quoi. Ñun dañu ay bandi, ñun bu ñuy ñëw stade dañuy sol ay yëre yu seer. Ñun chaque lamb laa, ñun ay jàmbaar lañ, dañuy liggéey. Même tey bu ñu fi toogee nii waxtaan ba fajar, suba dañuy xëy 8 heures, duñ fekk la, dañuy xëy liggéey, ay jàmbaar lañ. Mais nañ bàyyi boo ñuy teg soog. Booy chaque lamb dañuy ñëw sol ay dàll yu jar 25 000, ay yëre yu jar ten taw, dugg stade, duñu xeex, duñu tooñ kenn. Mais ku ñu tooñ nag dañuy raak, mais duñu tooñ kenn. Kon gars yi nañu delloo loolu quoi, nit bu la joxee respect da nga koy delloo. Ñun tapatu mais tenue bee tax te ñun ak ñoom dañu ay noonu, ay frère lañ. Ne nañ bàyyi booy Grand yi ñuy fekk ci buntu ñëw rek jàpp rek dóor jàpp yóbbu kaso saakatoor yooyu du yoon quoi, fa war a dañ fii nii gars. Ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm quoi.